Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm Sen Sport 221. Ok, CAF li nga xam ne génne na ko ni dogal ci li doon xew final bi doon dox diggante Maroc ak Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Final bi ñu gis ne ñii di waa Maroc dañoo yóbboon mbir yi ci kanamu CAF pour mu teg ay daan Sénégal. Daan yi nag wàcc na, waaye nag ñoom mu mucc ñu ci, ndax ku nekk ci ñoom daal dinañ teg ay daan. Bu dee nag ci li nga xam ne moo aju ci wàllum Sénégal, fa la daan yi gën a diisee, ndax gis nañu ne ki nga xam ne mooy Pape Thiaw di sélection nationale moom dal nañ ko aj lu toll ci juróomi match yoo xam ne du ko tàggat équipe bi. Loolu nag ci compétition CAF lay doon, man na doon compétition bi di Coupe d'Afrique des Nations wala éliminatoire. Mënul aju daal ci lépp loo xam ne dégg nga maam FIFA moo ko organisé, mais nag ci mbirum CAF. Kon dañuy gis ne éliminatoire yii di ñëw te mu aju ci Coupe d'Afrique des Nations 2027, ki nga xam ne mooy Pape Thiaw, voilà, dina dal di wuutee li nga xam ne mooy juróomi match yu njëkk yi. Kon da ngay gis ne daanaka benn match lay teewee bu dee quatre équipes moo nekk ci groupe bi. Léegi juróomi match yooyu ñu ko teg nag, yemu ci, teg nañ ci tam li nga xam ne mooy 100 000 dollars, 100 000 de dollars, maanaam 100 000 ci xaalisu dollar américain dal nañ koy teg ki nga xam ne mooy Pape Thiaw ak juróomi match. Kon mooy ki nga xam ne moo ci gën a diis la. Lii nag li ko indi xëy na mooy dañoo jàpp ne daal moom moo woo joueurs yi pour ñu génne terrain bi. Lii moo tax ñu daal di koy teg juróomi match ak 100 000 dollars. Ki nga xam ne mooy Iliman Ndiaye moom dal nañ koy teg ñaari match yoo xam ne moom itam du ko football. Ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr naka noonu. Li ko waral, nee nañ dañoo wax ne dañoo wane daal li nga xam ne mooy comportement anti sportif, wala ci kanamu arbitre bi. Bu dee bu Ismaïla Sarr moom, xam naa mooy jamono bi nga xam ne mu ngi doon ñaxtu ci kanamu arbitre bi mu jox ko carton. Loolu ñëpp gis nañ ko. Mais bu Iliman Ndiaye xëy na moo fisul, waaye ñoom ñaar ñëpp daal nañ teg ku ne ci ñoom ñaar deux matchs yoo xam ne dina ko wuute. Léegi nag bu dee fédération bi, muy Fédération sénégalaise de football, teg nañ ko moom itam daan yu diis a diis yoo xamante ni suñuy xool dem na ba ci lu toll ci 600 000 ci xaalisu dollar, lu ko ëpp sax la, ndax 300 000 dollars yoo xam ne aj teg nañ ko Fédération sénégalaise de football, ndax ne nañu yenn ci seeni supporters wala comportement wu yenn supporters yi ci li nga xam ne mooy match bi, xam naa mooy jàppante bi doon xew rek ci kaw. Voilà, looloo tax ñu dal di teg daan yooyu la ñii di fédération bi ñu war a fay 300 000 dollars ci li nga xam ne mooy comportement wu supporters yi ci xeex boobu ak jàppante yi ñu doon am seen diggante ak stade yi wala bokk yenn supporters marocains yi. Ñu tegaat leen beneen 300 000 dollars boo xam ne teg nañ ko fédération bi ba tey. Nee nañu comportement wu yenn joueurs yi ak encadrement technique bi ci jamono bi nga xam ne kon mbir yi xew na ni nga xam ne noonu la ñu wane ba dal di xam naa génn terrain bi daal. Voilà, looloo tax ñu dal di leen teg li nga xam ne mooy daan yoo, ndax dañoo jàpp ne loolu dafa nekk loo xam ne daal jaaduwul. Comportement bi ñu jàppee anti sportif la, maanaam daal loolu nga xam ne def nañ ko ba taxoon yëf yi jogante gi taga tembe woon demul dikkul. Loola te dal nañ ci teg lu toll ci 300 000 de dollars. Mu nekk ñaata? 600 000 dollars pour fédération bi ci supporters yi ak ñi nga xam ne ñoo di joueurs yi ak encadrement technique bi. Mu amaat beneen 15 000 de dollars, 15 000 dollars boo xam ne dal nañu koy teg ñii di fédération bi ba tey. Loolu mu ngi aju ci cinq joueurs yi nga xam ne dañoo am lii di ay carton. Voilà, muy ki nga xam ne su ma jumul Edouard Mendy moo amoon carton jaune, ki nga xam ne mooy Mamadou Sarr amoon na carton jaune, ak El Hadji Malick Diouf moom itam amoon na carton jaune, Lamine Camara amoon na carton jaune, ki ko juróomeel mooy Ismaïla Sarr. Voilà, kon dañuy wax ne cinq joueurs yoo xam ne dañoo am lii di avertissement, ñoom ñett, ñoom juróom ñooñu le, c'est fédération bi dal nañ ci koy ci teg ay daan yu toll ci 15 000 dollars. Léegi xoolal, 15 000 dollars plus 600 000 dollars dafay nekk 615 000 dollars. Loolu la ñuy teg Fédération sénégalaise de football boo xam ne moom war na ko fay. Pape Thiaw moom 100 000 dollars, kon loolu dina dem ci 715 000 dollars pour ñi nga xam ne ñoo di waa Sénégal. Kon seeni daan ñoo gën a diis. Léegi boo ñëwee ci Maroc, Maroc moom daan yi mën nga jàpp ne ñetti pàcc la. Benn bi mooy Achraf Hakimi bi nga xam ne dafa jëloon li nga xam ne mooy morceau bi, xam nga sànni ko, mooy serviette bi. Boobu nal nañ ko ciy teg ñaari match yoo xam ne ay daan la, waaye ñaari match yi, benn bi moom lay ñàkk football, beneen bi sursis la, maanaam un an fii leeg at bu defaatee maanaam comportement bu ni mel, mën nañ ko ci tegaat yeneen i daan. Voilà, sursis la daal, daanaka amul njëriñ. Benn bi daanaka moom lay toog te du ko football moom kooku de Ashraf. Bu dee Ismaël Saybari bi taxawoon ci kanamu kooku de Yehvann Diouf, voilà, nekkoon fa dégg maam mel ni ay xale yuy fo daal di dox diggante ma kii pour mu bañ a jox gardien bi serviette bi, dañoo jàpp ne loolu comportement anti sportif la, dal nañu ko ci teg moom itam ay daan. Ismaël Saybari 100 000 dollars lañu ko teg ak deux matchs yoo xam ne du ko football. Voilà, moom dina fay 100 000 ci xaalisu Amérique ak ñetti match yu mu dul joué. Ok, Fédération marocaine de football moom dal nañ koy ci teg li nga xam ne mooy 200 000 dollars pour comportement wu ñi nga xam ne ñoo di ramasseur de balle yi. Voilà, dañoo jàpp ne daal comportement la boo xam ne xel nangu ko ñu bàyyi ay ramasseur de balle di dugg ci terrain bi ak yooyu nga xam ne jot nañ ko fay def. Loolu dañ nañ ci teg lu toll ci 200 000 Dollars ñoom waa Maroc. Ok, léegi nga ñëw ci beneen 100 000 dollars boo xam ne teg nañ leen ko ba tey, muy comportement wu yenn joueurs yi ak ñii di waa staff technique bi, muy waa Maroc. Ndax jamono bi nga xam ne yëf yi xew na, am na comportement boo xam ne am nañu ko. Bi arbitre bi demee ci VAR bi, dañoo ñëw dal di, dégg maam, taxawaalu foofu yëpp, wër arbitre bi, dégg nga maam, di ko yàqal liggéeyam ci jamono bi nga xam ne mu ngi, dégg maam, saytu image yi ci VAR bi. Léegi nag loolu nga xam ne ñoom def nañu ko, muy seen joueur ak ñi nga xam ñoo di encadrement technique bi, dal nañ ci teg lu toll ci 100 000 dollars ñoom waa Maroc. Ok, léegi kon ñu ngi ci ñaata? 300 000 dollars pour waa Maroc ak 100 000 kooku di Ismaël Saybari. Léegi mu amaat tam beneen 15 000 dollars boo xam ne dal nañ koy teg ñii di waa Maroc. 15 000 dollars boobu nag, li ko indi mooy laser yi nga xam ne supporters yi ñu ngi ko yoroon ci kaw di ko jam joueur sénégalais, rawatina Edouard Mendy. Léegi nag li ñu doon utiliser laser yooyu, dal nañu ci teg lu toll ci 15 000 dollars. Ok, léegi soo xoolee daal, au total da ngay gis ne Marocains yi dal nañu teg li nga xam ne mooy 315 000 dollars plus 100 000 dollars bu Ismaël Saybari bi, mu nekk 415 000 dollars. Bu dee Fédération sénégalaise de football, 615 000 dollars plus 100 000 dollars yu ko nga xamante ne mooy Pape Thiaw, mu nekk 715 000 dollars. Kon Marocains yi mucc ñu ci, waaye Sénégal a gën a diisle. Léegi nag li nga xam ne mooy coupe bi moom dafay des Sénégal. Sénégal day wéy di des ci li nga xam ne mooy champion d'Afrique. Marocains yi dañ doon, dégg nga maam, wax ñii di waa CAF pour ñu foqati loolu, ndax dañu jàpp ne Sénégal ni mu nga ñu yëfi tegul ci yoon. Loolu CAF da ko rejeté, ne nañu loolu moom xel nangu ko, ndax amul lenn lu war a mën a tax ñu jël ko, li nga xam ne mooy coupe bi, foqate ko ci Sénégal, ndax kat li nga xam ne mooy loolu ñu teg ci taabal ji doyul. Ok, kon yaakaar naa mbir yi ci tënk noonu la demee. Leer na, faram fàcce naa ko. Sama liggéey kaa nag laa nekk, xam nga looloo tax ngeen dégg li nga xam ne mooy coow yeeg noise bi, mais comme information bi dafa kii, mënuñ ci bañ a ñëw, ñu bëgg ci profité rek jox leen ko. Yaakaar naa leer na. Léegi li nga xam ne mooy Coupe du monde bi ñu doon laam-laamee ndax Sénégal da cay dem du ci dem, waxoon naa ne leen loolu mënul nekk, ndax Sénégal dara mënu koo teem dem ci Coupe du monde bi. Lii du compétition FIFA, mais CAF la. Daan yi mu ngi noonu. Voilà, kon tënkal nañ leen ko. Yaakaar naa ne am ngeen ci li nga xam ne mooy li ci leer. CAF has handed Senegal severe punishment for their involvement in the AFCON final disturbance. Pape Thiaw is suspended for five matches and fined 100,000 US dollars, while Iliman Ndiaye and Ismaila Sarr will miss two games each. The Senegal Football Federation also has been fined $615,000. Voilà, kon moo ngi noonu, yaakaar naa leer na. Ñaari match yi nga xam ne Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr dina ko wuute, wax naa leen ko, xam naa ci éliminatoire CAF lay doon. Bu dee Pape Thiaw tam, lépp mu ngi ay ci éliminatoire CAF yi nga xam ne muy Coupe d'Afrique bi ñu war a amal fii léegi déwén. Xaalis bi nag, gars yi, xaw na bari, xaalis bi takku na trop. Bu ñuy xool 615 000 dollars, loolu xaalis bu bari la. Waa Maroc nag fi mu ne nii ñu ngi jóg, dégg nga maam, di xëm ak ximbaleeku, ndax fi mu ne nii dañu jàpp ne yëf yi teguwul ci yoon. Li ñu doon sàkku mooy ñu foqarti coupe bi, loolu amul. Ñaareel ba tegu ca, ñu daal di leen teg daan yoo xam ne dañu jàpp ne ñu mérité wuñ ko. Moo tax fi mu ne nii, même boo demee ci média yi nga xam ne mooy média français yi, dem leen ngeen visité ko, di ngeen gis ne dañuy wax ne CAF dafa daal di, dénk maam, rayal ginnaaw Sénégal, waaye itam daal di dóor yar bi ñii di waa Maroc. Ñoom noonu la ñu gisee yëf yi. Voilà, kon jàppoon nañu ne daan yu méttee méttee war na daal Sénégal, te Maroc dara du ko fekk ci li nga xam ne jot na ko def. Yaakaar naa ne fédération bi sax waroon nañu dugal beneen mbir pour ñu saytu li nga xam ne moo daloon su joueur sénégalais ci hôtel bi nga xam ne nekkoon nañu fa, ba tax ñett ci ñoom daal di tawat ba seen bakkan nekkoon ci xotti gerte. Mais loolu yëpp, li nga xam ne mooy communiqué bi CAF indi, loola nekku ci. Ñu ngi xaar bu xam fédération bi ndax loolu dinañ waxaat lu ci jëm, waaye yaakaar naa ne li nga xam ne moo jëm ci daani moom leer na: 715 000 dollars pour Sénégal, 615 yi fédération ñoo koy fay, 100 000 yi ki nga xam ne mooy Pape Thiaw. Voilà, li ci des nag yaakaar naa wax na leen ko: 5 matchs pour Pape Thiaw, 2 matchs pour Iliman Ndiaye ak kii di Ismaïla Sarr.